Tey Ñang Baalo dafa teey, tibb na suuf, diw na ko ci loxo yi. Kookoy Ñang Baalo. Ñang Baalo ak Mbay Guy ñu ngi léewtoo. Mbay Guy gi tey am na confiance bu doy waar bu muy dégager tey ci bés bi. Ndeysaan, Mbay Lum mooy way noonu a fogana séeréer mexe sim naanum. Ñu ngi leen di nuyu, suma mbokku séeréer yi. Képp kuy dégg sunu kàddu, jàppal ni mooy sa nuyoo. Di leen wax ne ngeen ñaanal nu. Ndeysaan, rawatina waa Caalaan, waa kër imam Abdourahmane Thior, borom Basula Basar. Laa ilaaha illallah. Dañuy xeex, dañuy raak. Mbay, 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 waaw waaw, mbay, mbay ak Ñang Baalo dañuy xeex. Mbay ak Ñang Baalo dañuy xeex, dañuy xeex. Raak, raak, raak. Mbay daf ko bëgg a jàpp. Ñang Baalo loolu la teel a liir, moo tax da koy déplacé pour xeex ak moom. Dañuy xeex, jël na coup. Mbay jël na coup, la mu bëggoon am na ko. Mbay la mu bëggoon am na ko. Laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Kookoy Ñang Baalo wagala. Laa ilaaha illallah. Ñang Baalo, Mbay Guy gi.
Moo amoon fi nga xamante ni moom mooy arène nationale. Ah, ki nga xamante ni moom mooy Ñang Baalo, noonu la daanee ki nga xamante ni moom mooy Mbaye Gouy Gui. Ah, ban jàngat nga ci def, Ndiaga Star? Démb yaa ngi woon stade, gis nga ni combat bi demee. Ban jàngat nga am après la victoire de
Waaw, Baye Balla, jàngat gi ma ci am mooy dama am lu ma metti trop ci combat bi. Parce que gis nga Mbaye Gouy Gui, faaw ñu wax ko Baye Balla dëgg. Moom mooy kan ba du jël coup ci làmb? Yow ku moom xar bi rek nga bàyyi buum bi. Gis nga Baye Balla, ku jaar ci taatu garab guddi xam la muy meññ, da nga faa jaar bëccëg. Mag ñi buñ la yónnee, yónni ndaw ñi. Dafa am combat yoo xam ne da nga koy ñàkk. Ñi la daan say mag lañ. Ñëpp dañoo taxaw ne la doo gis coup. Dimanche, lundi bi paase la laa la wax, Mbaye Gouy Gui combat weddi tuuma la war a bëre. Ñëpp ne nañ ko tàppet nga, ragal nga. Adressé ko pour lan? Ci stratégie bi muy ñëwee di bëree. Yow nga nekk xale, ñi lay fay ay millions, munoo am xeex bu baax. Lamb bëre dóor lañ wax. Gis nga ñu nga xeex normal, ñu duma la daan la, kenn bañu ko. Ndax ku bañ a daanu bul bëree. Mais ni mu abordé combat bi, dara moo ci baaxul. Man d'accord naa mu bañ a bàyyi Ñang Balla di ko sëqatal di dox ci koom. Ginnaaw bi mu defee ay tegtalam, génn ci saaku yi ak ay benke ñenkeem. Mais yow taxaw nga, wax naa la fii, Mbaye Gouy Gui defal très attention ci combat yi ñàkk ci bagaar. Tànk càmmoñ lañ ko tegal te crochet droite moo yàq làmbam. Biñ déparé ci bagaar, Ñang Baalo day arrière di xeex, di déplacé wu di xeex. Ñaari loxo lay xeexee, mais uppercut bi yépp si droite bi la koy joxe. Mbaye Gouy Gui bi mu jëree uppercut droite ci la jaayu song ki nga xam ne mooy Ñang Baalo. Song boo xamante ni am na 15 mètres et quelque, mën nga fee teg lëwal deuxième, troisième, balaal sa tarxiis. Ngay ñëw, adversaire bi di la gis. Loo fekk yaa fa teg sa bopp. Démb ñu doon carte ci moom ñëpp dañoo am lu leen metti. Tooñ nga mbayaarkat yi, Mbaye Gouy Gui.
Loo tax mu perte équilibre?
Dafay perte équilibre.
Yóotu bi.
Bien sûr, ndax moom dafa xaw a kaname Mbaye Gouy Gui. État bi baax na, mais dafa kaname ci kaw. Yaa ngi dégg? Dafa am ñoo xam ne Baye Balla bu ñàkkantee ngir yow, booy daanu sax waneel ngor ak jàmbaar ak fulla ak fayda ba ñàkk. Ba pare, balaa maa ñëw ci action yi, Baye Balla, yow yaa ngi bëre ba pare daanu, mais siisul bañ ne du ma génn géew bi, daggal sa nangam nañ la jàpp nga bañ, mais yaa njëkk nii ci plateau bi. Buñ la nee lan la, nga naan maa ngi jégalu samay supporter ndax fi mu ne lam ji. Gars yi toppee mun la lool de. Dañoo bëgg combat planification yi nga koy gagné. Say morom dong moo nekk ci làmb ji. Yaa ngi fayeeku loo xam ne am na ñu ko fayul. Mbaye Gouy Gui rakku mu daan tabee ko daan. Laay goota xoolal fi mbay egg, laay goota eggu fa. Moo tax man la chaque jour wërsëg dina tax yaa fu yëpp jàmbaar Baye Balla. Am na ñoo xam ne wërsëg lañ am ci làmb, mais fi ñu egg ci làmb sax da nga naan mérito wuñ ko. Tey gisuma Quench, mais jooy na démb. Ndax danaan ki ko daan waru koo daan Ali Sow Fajoor. Ak dynamique de victoire yi mu nekkoon. Mbaye Gouy Gui am ci moom yaa seex. Exploité ko, daan ko. Ñu ne Mbaye Gouy Gui rectifié na lépp luy erreur am lu jëm ci wàllu làmb. Dimanche arbitre sifflé, nga wanaat ni amateur yi man ragal gi ngeen di wax, est-ce que nekk na ci man ak nekkul ci man, waaye daa mel ni. Baye Balla, ku ñuy jiiñ yaxu lu may bañ a tudd, ñi lay fekk ngay seeñu, yaa ko teg sa bopp. Te borom ndékki boo ko njëkkee yeewu da ngay tëddaat.
Dëgg la.
Léegi taxaw nga, teg nga li nga xam ne mooy pied droite, adversaire bi teg na tànki càmmoñ, am na arrêt gauche, uppercut droite, mais yaa ngi taxaw di dox ci moom, cadré ko. Avant song bi, Mbaye Gouy Gui dafa tës, tësën bi moo jug bu yàgg. Te xoolal Ñang Baalo buy arrière dafa am assise ngir bañ a déséquilibré. Boo xooloon centimètre Ñang Baalo ci tànk ak suuf gi moo gën a nuuru par rapport ak Mbaye Gouy Gui, ci kaw suuf si la tegu nii. Parce que amatul assise, mi ngi dem di song adversaire bi, mais contrôlé tul boppam. Wane na ni jàmbaar laa, da ngeen ne damaa ragal, tey damay ñëw indi fulla ak fayda, ñëw di guerre ak adversaire bi.
Baye Balla, guerre mondiale sax ci waxtaan la mujjee. Naxante. Ba ku nekk la nga waram nga am ko.
Li mu bëre baaxul.
Daraa ci baaxul. A ba Z nag. Yaa ngi dox ci ko adversaire muy arrière. Ñang Baala kan moo koy adressé ragal ci làmb?
Est-ce que du luñ ko jàpp naan ko ragal nga, ragal nga, moo tax démb bëggoon a.
Moo tax mu fippu.
Mu fippu noonu.
Ba lor boppam. Lor waa Bawal. Lor mayaarkat yi, te démb mayaarkat yi gars yi centaine de millions lañ génn ci kaw tribune bi, waa kër Ñang Baalo yi. Bawal Bawal yi xëpp ci kaani Baye Balla. Ku ne xam na ni Bawal Bawal mooy borom yokkal ma jaay la. Teel a xëy guddee wàcc rek lañ xam ci ñoom, Baye Balla. Marsa ambulant yi cat ba cat. Da ngay dem ñu naan la Bawal Bawal lañ. Lañ tegoon yépp seen reer, Mbay Guy gi da koo këpp. Na leen fay. Barki sëñ Bamba dana fay Bawal Bawal yi. Xaalis Bawal Bawal yi lekkul Baye Balla Mbuub. Ba ko booy yi tegee dañoo bëggoon dugal 10 ngir génn 20, waaye bëggu ñoo dugal 10 ngir génne loxoy neen.
Il faut mu jël beneen combat boo xamante ni da koy bëggalee Bawol Bawol yi wala.
Da koy bëggalee Bawol Bawol te nekkul combat bu yomb de. Combat boo xamante ni 50-50 lañ koy jox. Man ma bis ni ki tey Mbay Guy gi maa koy wutal adversaire lu yomb dootu ko bëri ci làmb ji. Ay daanal bii leqaliku amatu fi.
Mais nag boo xoolee Mbaye nag, combat yi mujjee bëri yëpp ay combat difficile la de.
Ay combat jànk la bëree. Mais am na ci combat ñoom sàcc doole. Ay armée yi bi muy bëri ak ñoom moo leen sàcc doole. Ay marle. Mais combat bi ki mu doon bëreel, boo xoolee ay morom lañ ñoom ñaar. Mbay Guy gi jël combat yoo xam ne dafay daanu te waru ci waroon daanu. Léegi yow combat bi avantage jàpp la ci yow Baye Balla. Doo am garde direeku ak sa garde direeku cokkaas, téye sa loxo gauche cokkaas wala nga téye sa loxo droite, fexe ba taxaw ci centre gravité Ñang Baala pour bu doolee rek nga juyal ak moom. Bu fekkee Ñang Baala xam nga lu mu doon bañ, Mbay Guy gi jàpp ko, moo tax mu def retrait pour def combat distance, ndax xam na ne bu taxawee ci centre gravité Mbay Guy gi ay centimètres dox seen diggante, bu dóoree Mbay Guy gi mun na ko esquiver, te bu ko esquiver boobaa Mbay Guy gi day bëreeg moom ci wax wala mu bëreeg moom ci gaño, ndax Mbay Guy gi mbër la moo xam ne lu bu jàppee lu mu fa am moo ko moom. Xale yi door a jàng bëri sax boo leen ne Mbay Guy gi lu mu am ci làmb ñun la jàpp, bu ko fi weesoo amul dara. Dama ne la fii keroog lundi, bu dee dañoo ñëw ci bëre bi dañ koy séddoo, bu ñu demee ci xeex bi ma jox Ñang Baalo favori. Man la Ñang Baalo day arrière di xeex di déplacé xeex te day bëri ci fant, di bëri ci latéral, da lay aspiré nga ñëw. Da ko aspiré mu ñëw. Mbay Guy gi jël crochet uppercut ba pare daal di jàpp ba pare sàngoo loxo ba pare di bëmax Ñang Baalo, Ñang Baalo di ko xëcc di ko xëcc di ko xëcc ba fi mu ko neexee ba taxaw ne gars yi bëgg ngeen doyal ngeen, mu doog ko fa daan. Te foofu Mbay Guy gi bu fekkoon am na benn réflexe comme crochet loxo góosam mi ngi ci kaw poqataane Ñang Baalo, mi ngi jàpp fi nga xamante ni mooy loxo droite ci ngemb Ñang Baalo, Ñang Baalo di bëmax Ñang Baalo, Ñang Baalo di ko xëcc muy ñëw, na bàyyi loxo gauche bi dem yéetu placage. Ndax boobu comme tànku Ñang Baalo jege na ko, bu ko laaloon foofu bàyyi Balla benn tànk du bëre.
Est-ce que tamit Mbaye Gouye Gui stratégie bi mu bëggoon a bëri baax na de, mooy dama bëggoon dem jàpp, parce que moom xam naa communication bi muy dégg à tout moment naan ko Mbaye Gouye Gui bu jàppee làmb ji jeex, bu jàppee làmb ji jeex.
Loolu la ñëpp
Est-ce que du loolu la ñëwaale ba automatiquement dafa bëgg a jàpp booy bi? Mais jàpp booy bi bu doon ne da ngay léewtoo yoot teg pas à pas yoot pour jàpp. Di xeexaale jàkkaarloog booy bi di xeex ak moom di ko xool nag les yeux dans les yeux. Est-ce que gënul woon arbitre sifflé rek nga dox ci kawam, booy bi di arrière, yow ngay màmm di ñëw ci kawam?
Waaw, màmm
Parce que dafa am mbër yoo xamante ni màmm ñëw seen kaw daf leen a arrangé ci biir combat.
Mais bien sûr Baye Balla, da nga war a jàpp, kenn werantewul waroo jàpp, mais adversaire bi mi ngi arrière ba arbitre naan ko taxawal. Yow gëm naa ne boo teeyoon tuuti rek Ñang Baalo dañ koy jox avertissement. Parce que wër-wërloo bi arrière arrière bi jëmul kër. Pour mu privilégier di ko def day fekk yow yaa ko topp mu doog ko def. Mais bu fekkoon Mbaye Gouy dafa avancé benn, avancé ñaar, daal di taxaw, Ñang Baalo day taxaw. Mais comme Mbaye Gouye Gui mi ngi ñëw mel ni ku àndut ak sagoom di song di xeex te amoo garde, te avant ñuy jàppant, avant muy daw di jëli, dafa jël ay coups. Jël na fa une deux donte doon na fa crochet, mais crochet yi nga xam ne dañ ko doon xeex ci kaw ay daanaka coups yu deful impact la. Mais benn uppercut moo changé làmb ji, Baye Balla. Benn uppercut moo tax làmb ji changé, muy uppercut droite Ñang Baalo. Dafa ni ko tell Mbaye Gouye Gui, Mbaye Gouye Gui daw songu lu mu am jël. Lan la fa fekk? Ñu fàq la nga def kat appi kat appi la daan woon diggante moom Moussa Ndoye. Ah, munoo nekk xale ba pare Baye Balla sax yenn combat yi ne combat safara da nga koy ñàkk. Mbaye Gouye Gui saa boo nekkee njër mbër lewet munoo dóor bu bari di benn bennal, bu la jàppee nga wut foo tëdd. Xolal ñi Mbaye Gouye Gui daan yépp duñ ay xeexkat. Wax naa la ko fii keroog, muy Marley, muy Armée, muy Quench ak yeneen mbër yum daan duñ ay bagarreur. Mbër yu ko indil safara ci biir géew yépp teg bakkan, Mbaye Gouye Gui da koo ñàkk. Lii mu teg wax Bawol gars yi duñ ko ko baal de.
Ci kanam tuuti xam naa dinañ waxtaane prochain adversaire u Mbaye Gouye Gui. Aliou Sow Fédior, démb yaakaar naa ni seetaan nga combat bi nga xamante ni moo doxoon ci diggante Mbaye Gouye Gui ak Niang Ballo.